Am solo lool ci li nga xamante ni mooy xeex bi Sénégal jógte jamono yi ak jàngoro coronavirus, waral digle yi saa su ne ci ñuy ba xel cet googee jëmee ci ñun li nu wër ak sunu wàllum lekki na ko doxin daan coronavirus. Opération bu groupe Futurs Médias ak président conseil administration, président Youssou Ndour. Ci wàllu woowu nag, mboolem supportu kër gi muy Observateur di télévision Futurs Médias, jamono yi sax TFM ña nga ca ak émission Astou Mbène Thioub bu salle des profs. Salle des profs suba su ne ànd ci ak i professeur ngir ñoom it di wéyal njàngale mi jëmee ci gone yi, élèves yi, maanaam di leen fàttali ne du ay vacances, du ak bër. RFM di ñëw ak yéen mbokk yi ci wàllu sensibilisation gi mu jógtee boobaak léegi, ndax xam ngeen ni bi jàngoro ji gan gi nuyoo, sunu émission yëpp daanaka jël melo gi. Démb yéen a ngi ànd ak Babacar Fall, grand jury ak ministre de la santé. RFM matin moom lay xëyee saa su ne sunu édition spéciale yi, muy 8 heures di 12 heures di ngoon gi. Naka noonu it bëccëg gi, saa yu ñu eggee tàkkusaan, ministère de la santé day def le point wàllu xayma gi. Moo waral démb sax ñu daal di taataan kàddu yi monsieur le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr. Ci la xamle ni ñaar ñeneen ñu ko am daal dina déclaré wu Sénégal. Ci weneen wàll it, ministre bi di dànkaafu rek ñiy wasaare xibaar yu wérul ci internet ak li leen ci mën a fekk ci wàllu yoon. Ablaye, ñu daal di tàmbali kon li nga xamante ni mooy émission bi. Ñu ngi ak monsieur Diouf, docteur Aliou Diouf mooy directeur de cabinet bu ministère de la santé, di porte parole bi. Sëñ Diouf, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane, di nuyu suñu mbokk auditeurs yi nga xam ne ñu ngi leen di déglu.
Jërëjëf, jërëjëf ci ànd beeg ñun, Diouf. Professeur Daouda Ndiaye it mu ngi ak ñun. Professeur, maa ngi lay ziar bu baax, professeur Ndiaye.
Allo, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, yaa ngi en direct ci RFM.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu sa mbokk auditeurs yi, di nuyu docteur Aliou Diouf, di leen également jaajëfal ci seen taxawaay ci xeex bi.
Jërëjëf. Li waral espace bi, mbokk yi, ñu jagleel ko li nga xamante ni mooy gan yi ngeen dégg léegi, ca du ñàkk xëy na ñeneen ci kanam, mooy bu ñu masaa yegg si fii dañuy def kàddu askan wi, di joxe suñuy xalaat. Waaye tey jii mbir mi nuy xeex, xam ngeen ni li ko war a gën a jiitu mooy xam-xam d'abord. Ñi xam ne ca bu ko defee ñun xalaat yi nu am ak li nga xamante ni mooy laaj yi ne suñu bopp ak njaaxle gi, ñu yeggee leen ko. Moo waral it daañu leen xajal yéen auditeurs yi ngeen mën di wéy di woote ci 88 628 14 14. Képp ku am loo bëgg a leerlu, bu ko defee ni ñu ko waxee, ñu ànd ak borom xam-xam, macha Allah, yi ne ci jokkoo bi. Docteur Aliou Diouf, yow la ñuy tàmbaleel ak ministère bi ak parti li xam naa rek, ndax def ngeen dernier point bi démb ci fi nu toll ci jàngoro ji Sénégal.
Jërëjëf El Hadj Assane, ni nga ko waxee noonu la. Démb def nañu point bi ak ministre de la santé. Démb ci dibéer bi am nañu ñaari cas yu bees. Kenn ki benn sénégalais la bu am 37 ans, jóge Barcelone. Waaw, dugg Sénégal le 14 mars, mais bi muy dugg ci Sénégal, bi muy wàcc aéroport, bi mu jaaree ci kanamu caméra thermique yooyu nga xam ne mooy xool température nit ñi, voyageurs yi, ci lañ gis ne température bi ëpp na, donc anormal na, ñu ber ko, parce que am na procédure yoo xam ne bu température bi anormalé rek, jox nañ ko ñi nga xam ne ñoo ñu nekkal aéroport pour que ñu koy appliquer. Donc bi température bi anormalé, ci lañ ko jël ëppee, ci lañ ko jël ber ko pour mun ko prélever ba pare bàyyi ko foofu en isolement ba résultat yi génn. Donc bi résultat yi génne, muy résultat yu positif. Keneen ki nag benn xale la bu am 15 at, nekk sujet contact. Bu ngeen fàttali ko, ne woon nañ leen sujet contact yi mooy sujet contact wu suñu mbokk moom aussi jóge woon Italie. Ñu gisoon ci moom feebar bi. Donc ñu amoon aussi 71 sujets contact yoo xam ne dañ leen identifié woon, di leen suivre. Donc ku ci am mandarga feebar bi rek, dañ lay jël prélever la. Te biñ ko defee, xale boobu am 15 at dafa positif. Mais may wax aussi que ci sujet contact yi, am na ci ñoo xam ne prélevé nañ leen ñuy négatif. Loolu aussi baax na pour leeralal askan wi, pour que ñu bañ a defee ne sujet contact 71 yëpp dañu war a positif. Déedéet, dafa am ñoo xam ne léeg-léeg feebar bi du leen dugg.
Mais nga baal ma, monsieur Diouf, ci ñi mu jot a wàll, am na ñu xamante ni dañuy laajte, xaw ma ndax loolu aussi Institut Pasteur wala kër docteur biral na ko, kenn ki moo wàll ñëpp wala daf ko wàll ñenn ñi, ñu wëlbati ko wàll ko ña des?
Waaw, xam nga chaîne de transmission la. Chaîne de transmission la. Donc bu ñu nee sujet contact bi, mooy ki nga xam ne mooy toog ni Jot na daje 71 personnes yooyu, wala bokk na environnement ak 71 personnes.
Kon ak wàllante la.
Ab wàllante la. Léegi nag ci biir loolu, léeg-léeg nga gis si koo xam ne ci contact yi, maanaam parce que moom mu wàll na jabaram, bu leen fàtte wàll yeneen ñi nekk ci kër gi, wàllu doomam. Donc ñooñu ñëpp tamit dañuy amaat ay sujet contact. Donc transmission bi noonu lay demee. Donc pour li ñu mën a définir mooy que cas bi ñu mujjee am nii, ñu ngi ko identifier comme étant transmission du contact de la personne de Touba à une autre personne. Donc c'est pas là directement la personne, mais On le met parce que lépp ci malade boobu lay jógee.
la même personne. Ci la soqi ko.
Donc voilà, on le met dans ce lot-là.
Très bien. Docteur, gardel ligne bi. Professeur Ndiaye, am na ñu naan jàngoro ji amul. Yow sax démb gis naa nga def la peine def benn vidéo rien que pour ñaax askan wi ci ñi nga xamante ni jàngoro ji amul sax. Ki ko mën a wax mooy ku gisul ki ko tër, ku mu tëral. Mais yow ñu ngi lay limal ñu mu tëral boobaak léegi. Kër docteur nga gis effort yi ñuy def, déploiement bi. Ay kilifa du ñu jóg ngir neen, kilifa yi diine yi du ñu wax ci lu dara amul, du ñu toxal ay màggal ak ziar ci lu dara xewul. Kon wax dëgg Yàlla, nit ñi jot na, professeur, ñu xam ni lu réel la ba pare it lu raglu la.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Defe naa fi nga tàmbalee mooy foofu, parce que balaa ma ñëw ci aspect scientifique, nañ ci ñëw pour expliquer lan fan lañ ko teg ne am na. Bu dañu nekk dëkk boo xam ne li ma jàpp mooy ñëpp, buñ ku nekkul jullit, yaa ngi ci catholique nga. Te kilifa yooyu yëpp wax nañu seen taxawaay ne am na bañ ciy ñaan. Ku mel ni sëñ Mountakha jugal na ci 200 millions. Donc je pense que bu fekkee dañoo nekk dans un pays religieux, lépp diine tënk ko, bu fekkente ne loolu la, war nañ ci basé wu. Maintenant bu loolu weesoo, am na nag ñoo xam ne toujours am na leneen lu ñuy seet scientifiquement. Gis nga lu ñuy wax USAID Predict. Man Yàlla def na ne jot naa woon financement projet USAID Predict. Ñàkkul ne ñu ngi may dégg, am na rapport bu ñu créé bu nga xam ne yóbbu woon nañ ko ministère au mois de septembre. 2017, 2018, 2019, liggéey nañ ce qu'on appelle le One Health. Donc lépp luy xeetu virus, coronavirus, influenza, paramyxo yëpp liggéey nañ ci à travers 17 pays à travers le monde. Donc corona bi, personnellement sama laboratoire liggéey na ci. Mais du souche bi nga xam ne mooy circulé bi indi problème bi.
Bi génn Chine.
Bu génn Chine. Donc rapport yooyu déposé nañ ko depuis le mois de septembre. Donc lu nga xam ne dañ cee teg loxo, am ko, mu yore ko. Donc kooku mooy l'aspect scientifique. Te boo xoolee étude bi, ñu ko defee à Mbour précisément, ci réserve de Bandia, impliquant le district sanitaire de Mbour. Donc population Mbour yi xam nañu liggéey boobu def nañ ko. Te boo xoolee à travers le monde tey, li ñuy wax léegi, ñun bu ñu weesoo, dafa am lu ñuy wax: est-ce que virus bi gis nañ ko? Mu ne buñ ko gisul, am nañ code génétique bi. Moo tax question bi nga wax léegi noonu, ñun niñ ko li ko mën a tënkal mooy: tey bu ñu demoon ba am souche virus boobu noonu ci patient yi, dinañ so def li ñuy wax l'identité génétique. Dinañ xam exactement, c'est vrai que ci waa ji la jógee dem ci famille bi, mais dinañ xam ba xam ci biir kër gi kan moo ko jox keneen, kooku kan la ko jox, sur la base de la génétique moléculaire boo nga xam ne lu leer lañ ciy wax ci base de la recherche.
Très bien.
Donc loolu pour dalal xel na am na. Liggéey nañ ci. Te même pour daaneel, institut bi ñuy wax école vétérinaire bu université de Dakar, ñoom lañ ko liggéeyal. Liggéey ci ISRA ak université de Dakar. Donc et boo xoolee scientifiquement également, c'est pourquoi l'université de Dakar semaine bii jëloon na décision en accord avec le recteur na ma il faut que ñu def benn conférence boo xam ne dañuy wax position clairement de l'université. Mais pour le moment, comme yow yaa fi nekk ak le son de département, demal. Mais léegi université mooy jël combat bi, mooy jël communication pour nit ñi xam ne léegi bu ñu tënkoo ci diine, tënkoo ci science, dafa lépp mën na leer.
Am na solo, professeur, ndax bu borom xam-xam yi waxee. Waaye docteur Aloyse Diouf, ci beneen wàll, xam naa sunu kilifa yu tedd it bu nu yëkkati woon kàddu ci wàll woowu ko tàmbali nañ ko sax, dina gënati, ndax xam nga dafa am zone yoo xam ne ci réew mi, naam xam nañ ni état ngi fi, xam nañ ni ay autorité politique ngi fi, waaye léeg-léeg ñenn ñi gën a déglu yenn kilifa yi direct. Kon ñoom bu nu waxoon direct ak ñoom it mu gënati fi, docteur Diouf.
Waaw, jërëjëf. Xam naa ne li ngay wax lu am solo la, parce que boo dégloo depuis ajuma, kilifa diina yëpp wax nañ. Même muy église bi, muy ci diine l'islam, ñëpp wax nañ. Te li ñu wax mooy dee leen déglu tegtal docteur. Xam nga bu feebar amul woon, duñu wax waxu déglu docteur, may nopp docteur yi.
C'est que dañ nekk, El Hadj Assane, ci dëkk boo xam ne aussi su comportement dafa xaw a comportement bu baax dafay xaw a jafe, dafay xaw a réer ak ñàkk éducation. Rawatina nag bi ñu amee terrain boo xam ne dafa gën a yombal yëf yi, muy terrain réseaux sociaux yi.
Am mbedd la daanaka, lu neex waay def.
Voilà, parce que ci ngay gis koo xam ne day xëy jël benn information bu mu foree fële rek, sànni ko ci biir réseaux sociaux yi. Kenn jël photo, vidéo am, filmer boppam ne way coronavirus amu fi. Alors que ñëpp dégg nañu État du Sénégal, ñëpp dégg nañu kilifa diine yi di ñaax askan wi pour que ñu fagan, pour que ñu fagu. Xam nga, boo jógee def loolu, da ngay tooñ. Loolu ci wàllum xeex dafa mel ni trahison. Te loolu defe naa il faut mu dàkk. Il faut mu dàkk.
Yoon wi ministre bi xàll démb bokk na ci li koy dakkal. Xam nga aussi nag, réew mi bu mënuñoo toll foo xam ne xaalis bi nuy génnee du xaalisu Masamba Mademba, xaalisu askanu Sénégal la di ko liggéeyee. Comme képp koo xamante ni da nga bëgg a def safaan, bu ñu jaaree ci procureur ba nga xam ni yoon am na ci réew mi, nit ñi dootuñu def lu leen neex. C'est-à-dire am réew moom, ni ma koy waxee ba fii rek, ay tere ak lu nit ñi ragal, il faut mu am.
Waaw, loolu El Hadj Assane, defe naa loolu monsieur le ministre wax na ko démb.